Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dellusiwaat nañ ci sun numéro 20 ci silsila bi nga xam ne tàmbale woon nañ ko, mu aju ci yi nga xam ne wahaabi yi dañ koy def ba seeni sëriñ wax ko, te bu ñuy wax nag mel ni dañ koo bëgg a jagleel suuf yi. Tey ñi ngi toll ci genn xeetu julli wiin goo xam ne miin nañ ko ci wahaabi yi, mooy weeru koor bu xasee mën 20 fan la fa dale ba ne weer way jeexee, yooye fan dafa am xeetu julli benn kayfiyam naafila bu ñuy def. Kayfiya boobu mooy dañuy njëkk a julli ba mu yàgg ñu dagg julli ga, delluwaat seeni kër mbaa ñu def leneen ba ci kanam ñu dellusiwaat di julli. Te kayfiya boobu ñi ngi ko jagleel fukki fan yooyu nga xam ne bu fekkee weer wa mën na fanweeri fan, fukki fan mooy des ca weer wa. Bu fekkee weer wa itam 29 fan la, 9 fan mooy des ca weer wa. Loolu des ci weer wi nag, te fan yooyu yépp nga xam ne duñ ci jël benn fan, ñu jagleel ko benn kayfiya naafila boo xam ne noonu lañ koy defee, njëkk a julli ba nga dagg dellusiwaat di ko defee noonu, boole fukki fan yépp nga matale ko nga xam ne jëlloo ci benn. Loolu la ñuy laaj, boobu kayfiya fan la ko yonent bi mas a defee, wala saxaaba yi yonent bi fan lañ mas a jagleel yooyu fukki fan wala yooyu juróom-ñeenti fan googu boobu kayfiyam naafila. Loolu yi la ñuy laaj. Laaju ñu nag ndax yonent bi mas naa jiite 29 fan wala déet, loolu laaj ñu ko, wala 25 fan wala yooyu, loolu laaju ñu ko. Laaju ñu ndax yonent bi mas naa jiite ak naafila ba ca mujjug julli ga mbaa ba julli ga sori wala déet, loolu mos laajuñu ko. Laajuñu itam ndax ayqada ahlahu wa shadda al mizar, wala sax ci gàttal laajuñu ndax rod na ci sunna luy wane ne fukki fan yooyu kat fukki fan yi ngëneel la yoo xam ne wares na cee mën a yokk ak jaamu Yàlla ci weeru koor. Yooyu yëpp laajuñu ko. Li ñuy laaj mooy def googu naafila ci biir mbooloo, nga xam ne julli mbooloo nga ko def di dajaloo ca jàkka ja, te di ko defee nii ngeen koy defee, nga xam ne da ngay julli ba yàgg nga dagg ko dil sifaat, li ñuy wax at-taqib. Te fukki fan yooyu dong nga koy jagleel, te fukki fan yooyu itam doo ci jël benn fan. Lool yi la ñuy laaj, bu fekkee yonent bi mas na koo def ngeen indil ñu asar bi ak ka ko nettali, bu fekkee ay saxaabaam daanañ ko defee noonu ngeen koy defee, ngeen indil ñu asaar yi ak adilla yi wane ne noonu la demee woon ci jamonoy saxaaba yi. Loolu yi la ñuy laaj. Laajul nag coow lu bari, laaju ñu adillay taraaweex, laaju ñu adillay fadlul ashr al awaaxir, laaju ñu adillay ndax yonent bi mas naa jiite julli mbooloo ci jumaam déet, goog naa fi la. Laaju ñu itam ndax yonent bi mas naa jiite mbooloo ci fukki ci benn ci yenn ci fukki fan yu mujj yi wala déet, laaj ñu loolu. Li ñuy laaj mooy kayfiye bi yi ngeen di def fukki fan yoo xam ne fukki fan yëpp doo ci jël benn, booleeg am kayfiye boo koy defee, nga xam ne da ngay julli ba yàgg nga dagg ko delluwaat sa kër dellusiwaat te jagleel ko fukki fan yooyu. Loolu yi la ñuy laaj, fan la ko saxaaba yi daan defee wala yonent bi. Laaj ñu coow lu bari, laaj ñu nag kër kër, laaj ñu wax ñu wax ju ñaaw mbaa saaga, yooyu yëpp moom, yooyu yëpp daal ñun soxla wuñ ko. Noonu daal ay dalil lañ soxla, ku ko mën a indi nga indi ko leeral ko. Bu ngeen ko mënta indi nag, say boo nag ngeen bàyyi gàmmu mbaa ngeen bàyyi màggalu Tuuba mbaa leneen, te xam ne kat indi kayfiya bu bees ci jaamu Yàlla moom mel na ni kon yaatu na. Lii daal moom mooy darsub tey bi, mooy xalqab tey bi, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.